Kon sant Yàlla, julli sëlmal ci ab yonantam. Ginnaaw loolu, nuy ñëpp nu yëpp islaam te mooy assalaamu aleykum. Xam ngeen ne xasiid ak Nuuru Daarayni xasiid la gu barkeel la, xasiid ak julli ci yonent bi ci gën gaa taaru ay maanaam, waaye xasiida goo xam dafa lënkaloog wéetal Yàlla ak sant Yàlla ak nag sëriñ bi lépp di ko seedeel, temps beeg barab yeeg mi def yi di ko seedal. Muy xasida goo xam ne nii xasida goog wéetal Yàlla gu mat sëkk mi ngi boole boolem xeetu yi am solo yépp rek mi ngi ci biir Nuuru Daarayni. Muy xasida goog waxoon naa ko, lu gaaw la ci àggale nit ki ci Yàlla. Waaye tey nag dañuy ñëw ci li composé xasida gi Nuuru Daarayni, wala li ko contenu bi ci wàllu pas-pas, ci wàllu wéetal Yàlla. Kon xasida Nuuru Daarayni la ko tax a jug dëgg dëgg mooy julli ci yonent bi ak sëlmal ci moom. Waaye nag am na lu ca sëñ ba njàmbaas. Julli ci yonent bi mi ngi ci, sant Yàlla, delloo Yàlla njukkal te mooy alhamdu ak asukuru mi ngi ci xasida gi. Waaye al izhaad mi ngi ci xasida gi. Ak sëñ bi dafa xasida gi dafa fees dell ak asmaullahi alxusna, fees dell ak turu yonent bi. Waaye sëñ bi am lum ci côté ci alquran. Kon yii ñooy mat moom bi ak wéetal Yàlla nag. Kon gis nga julli ci yonent bi nag moom ci Nuuru Daarayni mooy ponk bu njëkk bi, nga xam ne day jëfe ndigalu suñu borom li suñu borom ne inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi, mu indi ko ni mu ko indi woon ci njëlbéen ga, jërul ma di ci ñëwaat. Moo tax mu tuddee xasida ga Nuuru Daarayni fi xidmatil xaami anil xaarayni. Xidma gi nag xam nga tàgg yonent bi ak julli ci yonent bi mooy xidma bi. Wa baxdu fa innani lisil jalaali abdun wa xaadimun lil Mustafa bil mathi wa salaatul abadi ca Muxaddamatul Kubra. Leeruk ñaari kër yi, kër gi lay leer gi lay xëcc jëmale ajjan ak leer gi lay xëcc sorel la sawara. Lépp nag ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye muy xasiid ak sant Yàlla yi nga xam ne mooy taxqiqul ubudiya. Sëriñ bi dugal sant Yàlla ci biir xasiida gi, mu am ci wàccuwaay gu bare bare gu rëy rëy rëy. Nga xam ne sant Yàlla nag gi sëñ bi indi ci xasiida Nuuru Daarayni dafay feeñal fësal tawxiidul maqsad, waaye reconnaître Yàlla mi xéwale, ixtiraaf ci ngëneel suñu borom ak saxal xéwal gi. Waaye xasid la goog seede am na ci solo lool, bari na ci waxtu yeeg barab yeeg mbindeef yi di seedeel Sëriñ Tuubaa ginnaaw ba ko sun borom seedale, mboolem weer yépp seedal ko. Bis yi moom itam noonu, loolu danañ ci ñëw, dañ ko indi nii globalement. Waaye seede gi ko sun borom seedal moom Cheikhul Khadim ne moomin la, ku gëm Yàlla la, Muslim la, muhsin la, lii mooy seede gi gën a kawe, ndax seede munta féete kaw seede bi Yàlla, te buñ ci accès danañ ko détaillé. Waaye xasiida gi dafa riis moom Nuuru Daarayni ci turu Yàlla yi, asmaullahi husna. Tudd gi ko sëñ bi indi ci biir xasiida gi tawxiidun bil asmaai wa sifaat la, wéetal Yàlla ci ay turam ak ci ay melom. Ndax xam nga sun borom moo ne walillahi al asmaul husna fad'u biha. Asmaun nabi moom itam noonu la bare ci xasida gi, ndax bari aw tur dafay tegtale tedd ngay kamuy kañ borom tur wa, waaye day tegtale tanawul kamalaat. Kon xasida Nuuru Daarayni xasida gu riis la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci biir Nuuru Daarayni alquran am ci wàccuwaay bu kawe. Loolu yëpp danañ ko leeral. Kon Nuuru Daarayni xasida la goo xam ne jaamia la, julli ci yonent bi, tagg yonent bi, sant Yàlla, shahada, wéetal Yàlla, lépp boo ko boolee muy zikr kaw nii shaamil. Allahu akbar. Kon xasida gi yi moo ci nekk, yi ma wax mooy yi ci ne. Kon xasida ak Nuuru Daarayni mi ngi noonu, xasida ak ruuxaaniya la gu boole julli ci yonent bi ak tudd Yàlla, wéetal ko, sant ko, indi turu Yàlla yi, turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne xasida gëm Yàlla la, moom lay jëmmal. Nuuru Daarayni sabab la ngir leer gu matale àddina ci gindeeku ak tawfiq, alaxira ci mucc ak ràmm ak ngërëm. Muy xasida gu riis ci wàllu pas-pas, ngir boole na wéetal Yàlla, tagg yonent bi ak julli ci yonent bi, ak wéetal Yàlla ci jaare ko ci alhamdu ak sukuru, wéetal Yàlla ci ay turam ak ci ay meloom, te yooyu yi lu ci ne danañ ci indi ay firnde ju leer nañ. Waaye weer yi ak bis yi ak jamono ji niñ koy seddale, waaye indi ci alquran indi wu yéeme côté ko, loolu dinañ ci ñëw. Waaye muy tur wu fees dell ci tudd Yàlla, tur wu fees, xasida gu fees dell ci tudd Yàlla ak turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax Nuuru Daarayni daal ku koy jàng xamal ne mboolem xeeti jaamu Yàlla yépp yaa ngi koy def. Mboolem xeetu jaamu Yàlla yépp yaa ngi koy def. Moom xasida Nuuru Daarayni xasida la gu gaaw ci defar xol, gaaw ci leeral basiira, gaaw ci jox nit ki tawxiid yu dëggu dëggu. Kon xasida Nuuru Daarayni mu ngi noonu. Yi ma wax mooy li nekk ci xasida gi. Tey nag damay jël rek kon aspect julli ci yonent bi ni mu feeñee ci xasida gi. Xam nga xasida gi mafumu ak mantooxu inna Allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi, moom la ko sëñ bi tàmbalee, mooy alhamdulillahi yusalli ala nabil muntaxal musalli salla wa salama fi ba àgg ci waaw alhamdulillahi yusalli ala nabil muntaxal musalli wa amara al amlaaka aydan bisalaati alayhi sa bi zaaka bi zalika ulahu suma ilayna wajjaha alxitaaba takaruman wa anfusan ataaba, ba ni mu jeexee. Waaye xadisu yonent bi wax ne ku julli ci man fukki yoon, ku julli ci man benn yoon Yàlla julli ci yow fukki yoon, nga julli ci man fukki yoon Yàlla julli ci yow 100 yoon, nga julli ci man 100 yoon Yàlla julli ci yow 1000 yoon, nga julli ci man 1000 yoon sa yaram aram sawara. Loola sëñ bi indi na ko ci njëlbeenu xasidi gi wayaale ko. Gis nga moo tax maan fa xumtu xailan ma xamtisaali amra jamilin jalla an misaali. Yow yaa ñu digal ñu julli ci yonent bi nga xam ne mooy buntub kawe, moo tax ma jug di jëfe sa ndigal. Yow Yàlla mi nga xam ne ngir jëfe ndigalu Yàlla mi aji taaru, Yàlla mi nga xam ne ëppante naag di am misaal wala kuñ koy gam-gamle wala kiñ koy nuróole. Kon lii nag mbégteem prémisse la ci liggéeyal ki nga xam ne Yàlla mi aji njëkk moo ko jiital. Ilayka minni busarun muqaddama fi xidmati sil qadim muqaddama. Gis nga amartana bi an nusalli ala sayyidina Muhammadin sarfil ula, yaa ñu digal ñu julli ci sunu sang bi nga Muhammad bi nga xam ne mooy ndam mi kawe, wa an nusallima alayhi, yaa ñu digal ñu sëlmal dooli wala ci moom. Moo tax fa aqul li wàccikal karima li uskuril maqool, moo tax may wax ngir julli ci moom ak sëlmal ci moom ci Nuuru Daarayni. Ne kon nag mas gërëmal wax ji may wax fii ci Nuuru Daarayni. Ci biir xasida gi mat 192, 192 salawaat ne ci, salawaat goo xam ne gu ci ne gàccal na dalaa'ilul xayraat. Salli salaatan tajmahul xayraat muxjilatan dalaa'ilul xayraat. Yàlla, Yàlla na nga julli ci yonent bi, julli goo xam ne day dajale mboolem yiw yépp, mboolem lu baax da koy dajale, waaye julli goo xam ne dafay gàccal dalaa'ilul xayraat. Nga gis sëriñ bi ni muy mixé ci xasida gi sant Yàlla ak julli ci yonent bi. Salli salaatan bi salaamin tasmahu biha sukuri yi wal munaa lii tajmahu. Yàlla, Yàlla nga julli julli ak sëlmal goo xam ne ci ngay déggee samay cant yi ma lay cant, ci may dajale mbooleem xéwal yi. Salli salaatan bi sukuri tashhadu maha salaamin bi ana yashhadu. Yàlla, Yàlla nga julli julli goo xam ne dafay seede cant yi ma lay sant, ànd ak di ko sël, ànd ak di sëlmal. Maha salaamin bi xana yashhadu. Salli salaatan lii yaskuru, salli salaatan lii bi shukrin tashhadu maha salaamin bi hamdin yashhadu. Yàlla, Yàlla nga julli julli goo xam ne dafay seede samay cant, ànd ak sëlmal goo xam ne moom itam sama cantoog làmmiñ da koy seede. Gis nga fii bool na ci seede julli ci yonent bi ànd ak nag seede. Kon xasiid ak Nuuru Daarayni xasiid ak salaatu la wa sukkurillaahi, xasiid ak julli ci yonent bi gu ñuy mixé ak sant. Waaye sant gi Yàlla nag dafa fees dell ci xasiida gi, bayit yu bare bare loo xam ne nii lu mat daanaka rek, lu mat daanaka yoo xam ne jege na 69 bayit yoo xam ne yépp baatub cant da ca am. Kon xasiida ak Nuuru Daarayni xasiida ak sant la. Wahabta lii min fadlika al-azim maa xaadani li shukri bi nazim. May nga ma ci sa ngëneel lu màggali lu ma puuse ci ma di la sant bi nazim ci ay way. Aw sixni yazkur ala naama yaa muxali safa wal amaan bi an tusalli salaatan anni ala nabi al muntaxa bil man. Yow Yàlla yaa ma may ma nag ma may may sant xéewal, yow mi ma saxalal ak cell ak yokkute ci may julli, ci may jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mini aqbali shukra li wajhikal karim yaa man ayaadihi ila day lan tarim. Na nga nangu ngir sa jëmm ju tedd ji sant kii ma lay sant, yow nga xam ne say xéewal du dog ci man. Waaye cant googu nag mooy bi an tusalliya wa an tusallima anni ala man bi yubaahil ulama. Nga jullil sëlmalal ma ci ki nga xamee ne ci man képp rek dong lay vante woo, lay puukare woo ci borom xam-xam yi. Laka bila shikaayatin minni shukur. Gis nga kon yépp ay sant la. Yaa man wahabtali muraadi yaa shukur. Gis nga wasal li dëhra bi hamdin wa shukur wa birdan bika waxanka yaa shukur. Nang ma seedeel cantuk làmmiñ ak cantuk xol gi ma lay cant ak ngërëm gi ma la gërëm. Laka sukkur yi ilal jinaani wali atatum nassa kal janaani. Samay cant ñeel na la ba ajjana, teyal nga sama bakkan, teyal sama xol. Laka sukuri ala asmaani yaa malikan malaktani samaani. Samay cant ñeel na la ci samay njëg ak sama pay, samay njëg, yow buur bi moom te moom la ma sama jamono. Washhad liya dahra bi anni shakirun laka ala ma xaasahul masakiru. Nang ma seedeel ne maa ngi man ku lay sant la. Salli salaatan laa tasaalu raqiya naamiyatan maskuratan baaqiya. Na nga julli julli goo xam ne day des, julli gu yokk, julli goo xam ne gu ñu gërëm la, julli gu fi des. Yaa murshidan ilayya xaada rusda Yaa man lahu sukriya min zil qaada. Yow yaay oji gindi ji nga xam ne yaa ma wammatal sa njub, yow mi nga xam ne samay cant ñeel na la tàmbalee ko ci weeru diggu Tabaski. Laka sukkur yi baada hamdin xaalidin ani si ummi abadan wa walidi. Samay cant ñeel na la, cant xol, cantuk làmmiñ gu sax, nang ma fayal sama ndey ak sama waajur ba faw. Li yaqut wa li yaqut sukran wa ilman bidaa wa ajra nafin taaridin man xadaa. Gis nga fi sëñ bi indi na fi cant, nang ma womatal ak cant ak xam-xam ak njariñ, te dàqal ma kii naxe. Moo tax sëñ Tuubaa kenn mënu koo nax. Waaye gis nga bayit wi sëñ bi da cee côté Saxbaan. Wali yaqut sukura, sukura gi mooy siinuk Saxbaan, wa ilman mooy aynuk Saxbaan, bidaa mooy baayuk, mooy bauk Saxbaan, wa ajara alifuk ajara mooy saxbaa, nunuk nafa mooy saxbaan. Waaye xoolal bayit wi: war fax makaatibi yaa sukóoru yaa xayra man naxaa lahu sukóor yi. Na nga yëkkati sama mbir yépp, yow Yàlla mi sukóor, yow mi nga xam ne samay cant yow rekk la jublu. Saraxtu baaniyan bina addikri waccal mukuusi laka xayra sukuri. Soobu naa di tabax tabaxub tudd Yàlla, na nga def sama sax ñeel la di gën gi cant. Waskur xayaati yaa sukur yaa rafihan min ila sukur. Na nga sant sama dund gi, yow Yàlla mi shakur. Laka sana walhamdu wasshukru maan ala allati fadlaka lii xat jamaha. Laka ñeel na la, yow Yàlla képp rek dong, ñett yi yow rek la ñeel: tagg, sant xol, cantuk làmmiñ, mboolem seen yow képp rek dong la ñeel. Waaye yëpp maa ngi la koy sant nag ci la nga kaw ka nga xam ne sa ngëneel yëpp dajale na ma ko. Wasux li xayri jumlatal mafasidi habdan sakuran wax mi ni an fasidi. Mboolem lu yàq nang ko dàq mu jëm ci keneen ku dul man, te def ma may jaam boo xam ne santa kon la te aar ma walif lépp lu yàqu. Laka sukuri abadan wa hamdi yaa aasimi min xatain wa hamdi. Samay cant ñeel na la, samay cant, waxal sama cant de, samay cant ba faw ak sama cant xol ak cantuk làmmiñ, yow mi nga xam ne yaa ma aar ci njuumte. Faraxta bayniya wa bayna alkafirina, jamaxta bayniya wa bayna shakirina. Tàqale nga sama digganteeg ñi weddi Yàlla, yéefari, waaye boole nga maak, dajale nga sama diggante ak cantkat yi. Habli dawaama sukri lil jinaani bi ruuhi wal jasadi wal janaani. Nag ma may ma saxoo cant la ba ajjana, cant gu ruu, sama ruu waxtu wone na lay cant, sama jëmm waxtu wone na lay sant, sama xol waxtu wone na lay sant. Musalliman alayhi fi ljamii ajra sukuri rafi sami wal taskuri allati huna aqulu yaa xayra man yanhoo la maqulu, yaa xayra man yanhoo lahu maqulu. Na nga sant li may wax fii ci Nuur Daari ni washad bi sukri laka, bi sukri laka fi sal yawmi wa ba'dahu yaa man xamaa bi. Na nga seede cant gi ma lay sant bis ni ka tey ak ginnaaw tey, yow mi nga xam ne yaa ma aar ci walif yeddeel. Nabaxtani tanbiha shakirin alimin baaqin ilaya nafa xaada bi xulum. Nabaxtani, yee nga ma, tanbiha yeeg shakirin kuy saakir ci turu Yàlla yi la, alim, yee nga ma yee ki xam lépp te umpale woo dara, waaye yee nga ma yee baaxin ki fiy des di mujj lépp. Iliyan na fa nag ci man képp rek nga wammat njariñ bu ànd ak xam-xam. Gis nga fii tamit da cee côté Shahbaan, ndax shaakirin Siinuk shakirin ak alimik ak aynuk alim ak ba ak baaxik ak alifuk ilayya ak nunu nafa mu jox la saxbaan. Moo tax mu ne laka alaya shukra min saxbaana wa qablahu wa baxdahu qurbaana. Man daal ay cant ñeel na la yow képp rek dong, tàmbalee ko ci weeru saxbaan ak la jiitu saxbaan ak la topp ci saxbaan. Wa kutub liyal yawma wa ba'dahu ridan fi jumlatil a'raadi liskur xarada mini aqbali sukura li wajhikal karim yaa man ayaadihi la antarim. Gis nga yëpp ay bayit la yu jëm ci wane cant gi ci biir Nuuru Daarayni. Waccaal bi xatte yaa sakoor yaa man lahu minin taxat sukur minin taxa sukoor. Gis nga sukuran wa hadiyan wa wilayatan wa ridan yaa man waqaani al idaa ba bayit du àgg. Gis nga fii sëñ bi cant la, cant, hadiya, wilaaya, ridan, waaye sëñ bi côté ci shuhur siinuk sukran hal kubéerug hadiyan waawug wilaayatan ak ra ak ridan moo lay jox shuhur. Waaye xolaatal uskur wa allim wal tubaarik ajibi wan fax bi maa yaduumu ala ajibi. Na nga sant, na nga xamal, na nga barkeel, na nga wuyu, na nga jëriñ, na nga jëriñ ci loo xam ne daf may saxalal ala ajab njabax tolog sobax some kimtaan. Siinuk uskur ayunuk wa allim bauk wal tubaarik alifuk ajib nuunuk wan fax moo lay jox saxbaan. Waskur tadarruhi yaa samiix yaa waaxidan tanhoolahul jumuh bi xayri jamhin abadan fa sukri laka wa hamdi maadiyan bi dikri. Sëñ bi boole ci xasid nu daal ni cantuk sukkur ak cantuk hamdu te mooy cantuk xol ak làmmiñ. At laxtani wasaxtali fa sukri mi nii taqabal yaa mu ni la dikri. Boyal nga ma, yaatal nga ma, kon nanga nangu samay sant. Laka sukuri abadan ala suhur wali jaada bi suhurin wa tuhur. Samay cant ñeel na ko moom Yàlla képp rek donc ba faw ci weer yépp, te Yàlla jox na ma ak feeñ, jox na ma ak tuhur te mooy ak làmp. Loolu yépp danañ ci ñëw. Waj'al lisaani shaakiran ka xalbi yaa muxniyan bi dafihi wal jalbi. Na nga def sama làmmiñ ak sama xol ñu lay sant, yow Yàlla mi nga xam ne yaay muxni, yaa aji womal ci sa jeñ ak sa ñoddi. Wal tux ni nii yaa naafihi bi shukuri an sabrin wa xilmin. Gis nga yépp cant lay feeñal. Kon xasida Nuur Daare ndeke ginnaaw gom nekkee xasida julli ci yonante bi, xasida cant la. Wal tux ni nii an mujibaati sabri wa mujibaati ilmi waskur sabri yaa man xamaani an hidaakal muxya laka sukuri xabla yawma tarwiya. Yow yaay ki ma aar ci sa noon yi nga xam ne dañuy beewloo, waaye samay cant ñeel na lu njëkk bisub tarwiya. Yawmu tarwiya mooy bisub 8 fan ci zil qaxda, nga xam ne ca xujaaj yi di dem Muna ngir buñ fa fanaane, buñ xëyee suba ca juróom-ñeent ba dem Arafaat. Wa baxdahu, kon ginnaaw loolu tamit cant yi ne la faqbal sukkuuri mi nii, na nga nangu cant yi ma lay cant. War faxu lil xarsil azim anni, cant yi ni ma koy yëkkatil baaras mi nii sukkuuri irfax ilal kursi bi hurmatil ismil Ali al kursi. Sama cant yi daal yëkkatil ma ko ba ci kursi ci barkeb sa tur wu kawe wu sell bi. Te nag tur woowu mi ngi ci biir Nuuru Daarayni, bañ a feeñal secret tax, waaye tur woowu mi ngi ci biir Nuuru Daarayni. Yàlla ñu ko Yàlla xamloo. Washhad bi sukri laka yawma tarwiya yaa man saxaani min fuyodin. Nag ma seedeel bis cant yi ma lay cant ci bisub yawmu tarwiya, mooy bisub juróom-ñetteelu fan Tabaski. Wa qablahu ak la jiitu juróom-ñetteelu fan Tabaski, wa ba'dahu ak la ca ginnaawam. Washhad li bi xayri xayrin wa ridaaka xut li warfa xurufi bi sukuur yaa sakuur yaa xayra man naadahu abdan bi sukuur. Waaye xoolal sakuur yi, waaye ñetti sukuur mi ngi ci bay di.
An kulli shay'in bi janaabi laa yaliix yaa man bi hamdi wa sukuri xaliix. Gis nga ni muy boole cant ko xamd ak cant ko sukuri. War fax bi sukuri laka rabbi xawli yaa maaxiyan taxarrubi wa jawli. Daan ne ko laka sukuri bila kufraani yaa man xamaani anil xusraani, laka sukuri alal binaay yaa man xamaani anil anaay, laka ba àgg ci laka sukuri rabbi min muharramin li xatmi zil xijjati xatmil xurum. Muy ay cant gu kawe. Sakartuka allahuma bil midaad yaa waaxiba nasrati wal widaad. Sant Yàlla ci daam, sant ko ci xalimaam. Sakartu ko allahuma bil qilaam yaa mutxifan bi afdalil kalaam. Laka sukuri bilantiha yaa man lahu sayri santiha. Samay cant ñeel na la ci dul jeex, yow mi nga xam ne dox ma doon dox jëm ci yow jeex na. Warfax bihi sahyi bi sukrin raaqiya yaa raafihan laysa yasaalu naafiya. Nga gis nag mu ne waqbal hadihi al muqaddama maqbulatan maskuratan muazzama. Na nga nangu xarafi muqaddama bii di Nuur Daari ne, na nga ko nangu, na nga def xarafi muqaddama bii di Nuur Daari ne muy lu ñu nangu, di lu ñu gërëm, di lu ñu màggal. Kon Nuur Daari ne xasida gu ñu nangu la, gu ñu sant la, gu ñu gërëm la. Waaye nga gis ni muy santee li saat bi sukri laka fil fat rajab wa fii siwaaxu yaa mudiman lil ajab. Nang ma seedeel samay cant ci weer rajab bii nga xam ne mooy alfard, nga xam ne dafa beru, ndax ñett yi arbaatu xurum ñett yi ñoo ànd, waaye moom mu beru. Waaye nag ma seedeel samay cant ci lul weer rajab, yow mi ma saxalal kimtaan. Kon 69 bayit yoo xam ne yépp ci wàllu sant la jëm, sëñ bi indi na ko ci biir xasiida ak Nuuru Daari ne. Kon xasiida ak julli ci yonent bi la, waaye xasiida ak tagg la, loolu danaa ci ñëw, waaye xasiida ak cant la. Sëriñ bi nag sant boroomam ci xasiida gi ci bis yi: laka sukuri alal ayaami yaasal muqaa wal qiyaama wasaat bi sukri laka fisal yawmi wa baxdahu yaa man xamaa xan la mi. Noonu la sante boroomam ci weer yi: li yashaat bi sukri laka fil fa rajab wa fi siwaahu yaa mudiman lil ajab yaa mursidan ilaya xaada rusda yaa man lahu sukri min sir xaada laka aliya sukri min saxbaana wa xablahu wa baxdahu qurbaana laka sukru rabbi min muharramin li xadmi zil xijja xadmin xurub. Gis nga juróom fukki weer yeeg ñaar yépp mu sant ci boroomam. Moo tax mu ne lahu sukuri abadan xala suhuur wali jaada bi suhurin wa tuhur. Sant boroomam ci weer yépp, waaye noona la sante boroomam ci at mi: laka sukkur rabbi min muharramin li xadmi zil xijjati xadmin xurum. At mi yépp mu sant ci boroomam, waaye sant boroomam ci at mu ne: laka sukuri ala kulli sana, samay cant ñeel na la ci at mu jot, yaa man taala an manaami usina. Kooku tawhid ju mat sëkk la, danañ ci ñëw, yow mi nga xam ne kawe nga walif nelaw ak gëmmantu. Waaye sant boromam ci ay asmaanam: laka sukuri ala asmaani yaa malikan malaktani samaani. Mu sant boromam ba ajjana, waaw. Waaye sant boromam ci xeetu sant yépp, sant ko ci ruuxam, ci jëmmam, ci xolam. Habli dawaama sukri lil jinaani bi ruuxi wal jasadi wal jinaan. Xalimaam di sant, làmmiñam di sant, xolam di sant. Kon mboolem xeetu cant yépp sëñ bi indi na ko ci biir xasiida ak Nuur Daari ni. Indi na ci xasiida, indi na ci cant gi nga xam ne mooy at tahaddus bi nihmati, te mooy sant boromam. Lii moo tax mu yayoo nag nekk al Abdu sakur. Cheikhul Xadim dëgg dëgg mooy al Abdu sakur, ni ko sunu borom tudde woon yonent Yàlla Nuhin: wa sox li xayri jumlatal mafasidi abdan sakuran waxmani an fasidi fataxta lii baaba sukri lii wan xalaqa baaba shikaayati lana ya moxlaqa. Kooko danaa ci ñëwaat incha Allah, ndax am na lu fa sëñ bi côté, danaa ci ñëwaat. Kon daal gis nga xasiida ak Nuur Daari ni xasiida ak cant la, waaye nag xasiida ak julli ci yonent bi moo ko tax a jóg. Sëñ bi nag riisaayam moo tax sëñ bi dëxëñaale ci sant, bañ mu gudd moo tax ak bañ a ëppal 30 minutes moo tax. Kon naa yem fii ba beneen jataay ñu ñëw ñëwaat ci genn anam ci xasiida ak Nuur Daari ni, ak bu ñu ñëwee nag ni ko sëñ bi defaree, yooyu yëpp danañ ci ñëw ak code yim ci def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.